Alors que si loo xamante ni nii maanaam infraction politique la, contrainte par corps amu si place bu ñu sukkandikoo si loi bi. Moo tax bi ñu demee Cour suprême, Cour suprême li mu def mooy dafa dindi contrainte par corps bi, mais aussi confirmer 6 mois de prison avec sursis. Aussi tamit ak li nga xam ne moom mooy 200 millions yi nga xamante ni nii dommage et intérêt la boo xam ne donc dañ ko war a jox Mame Mbaye Niang. Kon boo gisee dossier bi fi nga xamante ni jaar na fi, ñi nga xamante ni fekke nañ ko. Donc gis nit affaire bi di demee, amul kenn koo xamante ni Yàlla rek moom moo tax ngay wax ku ñemee taxaw ne donc dossier bi du woon dossier politique. Mais aussi tamit ni projet bi jaaree tamit, ñun ñëpp xam nañ ne donc loxo politique daf si jaaroon.
Ak bi ci nekkoon pour def jugement bi, retarder mbir mi, xaar élection bi jege si, ñu profité juge ko, parce que xam nañ ne temps boobu presque ay 4 ou 5 mois moo desoon presque si élection yi.
Waaw, mais loolu moo nekkoon maanaam si gars yi benn objectif la ñu amoon. Maanaam objectif bi du question que Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko daf ko diffamé, comme daf ko diffamé na ñëw seetal deram, na laver honneur am comme ni ñu koy waxee. Loolu tax ko woon a jóg. Maanaam lenn moom moo nekkoon objectif si dossier boobu noonu, mooy fexe ba Ousmane Sonko bañ a bokk ci élection 2024. Parce que jàpp nañ ne Ousmane Sonko bu nekkee candidat, daf forcément dafay gagner élection yi. La preuve, bi ñu demee ci élection yi, bi mu joxoñee kenn ki mu joxoñ dafa gagner élection yi. Léegi nag, comme que ñoom xam nañu loolu, lenn kese moom mooy seen objectif, mooy ak lu man di xew moom bu mu bokk, nañ fexe ba teg ci kawam ay daan yoo xamante ni nii donc du mën a bokk ci élection yi. Te loolu nag li ci garaaw mooy suñu justice bi nga xamante ni nii dañu jàpp ne justice bu mas a dëgër la. Mais dañu gis ne jamonoy Macky Sall moom, donc le système magistrature est à terre carrément, maanaam magistrat yi dañu rëpp wala boog ñenn ci ñoom. Parce que malgré loolu am na ñu doon résister. Gis nga ne am na ñoo xam ne jël jot nañ leen a jël sax, ñu yóbbu leen ay Ziguinchor. Parce que lan? Parce que defuñu, joxewuñu verdict boo xamante ni nii arrangé na nguur gi fi nekkoon. Kon amoon na ay magistrats yoo xamante ni nii dañu rëppoon carrément ci kanamu Macky Sall, mais aussi y a des magistrats yoo xam dañu résister, taxaw ne carrément ñun li ñuy def mooy li yoon wax. Parce que dañu ne l'autorité judiciaire leen kenn rek lay topp, maanaam ndigalu kenn rek lay topp, moom mooy ki li nga xam ne moom mooy li texte yi wax. Alors que nag dañu gis na jamonoy Macky Sall y a des magistrats yoo xamante ni nii au lieu que ñu def li nga xam ne loolu la texte yi wax, mais lan doon def li nga xamante ni nii jàpp nañ ne moom moo arrangé nguur gi. Donc loolu nag nekkoon loo xam ne lu doy doy waar la, parce que man bokk na si li ñu ma mujjee jàppee si projet Mame Mbaye Niang bi, jàpp nañ ma si. Te biñ ma siy jàpp, jouru projet bi la dama génn ma def vidéo ginnaaw bi ñu posé ne kat li ma gis nii muy am. Dama génn ma ne li ma gis nii àtte bi di demee nii, man da dalul sama xel, te dama gis ne complot politique la bu ñuy jéem a def ci kaw Ousmane Sonko. Daan ne nag la jeunesse sénégalaise, bis buñ naree xañ Ousmane Sonko mu bokk ci élection yi, nañu génn ñu faire fa, maanaam nañu génn ñu jàppale Ousmane Sonko. Ñu ne loolu appel à l'insurrection la. Li ma wax, mais bien sûr ne li ma wax ci, parce que boobu procureur Amadou Diouf moom moo fi nekkoon. Ma ne procureur Amadou Diouf boo ko gisee muy wax bay ñàq ci biir salle bi, mais ma ne parce que àgguma si li mu wax du dëgg, mais dama ne wax di ñàq parfois ñaare kay def, parce que mënoo nekk ci benn salle boo xam ne salle climatisée la, ngay wax di ñàq comme si que te yow amoo benn pression. Ma ne ñaare kay waral: soit li ngay wax du dëgg, wala soit nga tiit. Ma loolu laa ñu ne ma loolu outrage à magistrat la. Mais man bi ma duggee ci biir salle bi ak Sénégalais yi nga xam ne ña nga fa woon, mais xam nañ ne àtte bi nekkoon di am, mais àtte la boo xamante ni nii c'est uniquement pour éliminer benn nit muy Ousmane Sonko. Donc loolu nag kon, mais dafay jaadu tey ñu tijjiwaat ko, tegaat ko sur la table, àttewaat ko ngir maanaam dëgg mën a feeñ, parce que dëgg moom feeñul woon ci àtte.
Mais sax yaa ngi koy jundi TFM. Bon, tey suba def nañu plateau seen émission matinale. Malick Thiandoum daanaka moom lañ ci gën a ràññee ci ay, bon, à peu près bu ñu xoolee analyse, en quelque sorte jàpp na ni d'accord aussi. Mu mel ne moom maanaam Ousmane Sonko li mu doon wax, en fait loolu la nekk di indiwaat. Nee na affaire diffamation, nee na révision bi pour ñu koy sàkkoo yow, nee na loolu ci affaire criminelle la ko doon faral di gisee, maanaam wàllu crime, ñu nga rey, ñu tuumaal ne da nga rey di am benn fait nouveau nga defaat appel ak yooyu. Nee na dafa bizarre si moom Ousmane Sonko di sàkkuwaat à ce que ñu àttewaat.
Maanaam xam nga Ouzin, dëkk bi xam nga lan moo ko yàq? Mooy dëkk bi léegi dafa pëcc xooba. Lu neex waay wax. Malick Thiandoum xamul dara ci wàllu droit, xamul dara ci wàllu yoon, moom làmb la xam, làmb.
Ah mais
Non, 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 maanaam non, xam nga, non, làmb la xam. Xam nga pourquoi ma ne làmb la xam? Xam nga pourquoi? Mooy mënoon na ñëw mu wax, maanaam mu gëstu, dafa waroon a gëstu avant muy ñëw. Gis nga Ouzin, bu fekkee ne da nga am responsable di toog ci plateau télé bis bu Yàlla sàkk, pour man bala ngay wax dara, d'abord da nga ko war a gëstu, parce que gëstu ñëpp mën nañ ko. Ah yow tey Doo journaliste sportif. Mais tey bu ñu doon waxtaanee sport, mais di nga dem nga gëstu si wàllu sport. Di nga dem nga gëstu si football. Man wàllu duma jànguma droit. Damay dem gëstu si droit, jàng texte yi, xool bu dara xewee ma xool fii lan lañ fi wax. Mais bu fekkee da nga ne yow loolu yow mosoo koo gis rek, kon nekkul loo xamante ni lu jaadu la wala lu war a am la, déjà tappale dugg na. Aussi ñàkk xam dara dugg na. Nit ki du question ko yow daawoo gis lii, maanaam da nga ne man kii kat lii kat en matière criminelle laa ko daan gis rek. Kon da ngay jàpp ne loolu amul. Loolu le fait que nit ki wax ko rek mooy déjà dafay tappale. Aussi tamit ñàkk xam li muy wax dafay dugg foofu. Moom dafa waroon dem mu dem gëstu ji la loi organique bi nga xamante ni nii moom moo organisé Cour suprême. Muy la loi, je pense que 2017 la bu ma juumul. Mu dem mu xool si loi boobu noonu, mu xool article par article. Est-ce que li avocat Ousmane Sonko di demander pour la révision du procès, est-ce que lu jaadu la wala jaaduwul? Est-ce que yoon maye na ko wala yoon mayewu ko? Xam nga si en matière de droit dañu ne la lépp loo xamante ni yoon terewul ko, maanaam terewu la ko rek, xañu la ko rek, may na la ko.
May na la ko.
Lépp lu la yoon xañul, maanaam may na la ko. Léegi nag bu fekkee ne yow nit ki li muy def yoon moom moo ko may, Cour suprême bi muy dem nga xam ne moom mooy, mën nañu ne moom mooy dernière instance. Yoon moom moo leen tënk. Te yoon boobu mu tënk leen moom moo wax ne nit ki kat buñ ko attee ba àgg Cour suprême, bu fekkee am na leneen lu bees, parce que waxuñu ne en matière de droit wala diffamation. Parce que gis naa parfois ku mel ni Daouda Mine aussi daf siy def ay njuumte, xaw ma tay tay loola. Parce que nag xam nga affaire yi nañu wax droit rek. Maanaam bu ñëwee si wàllu droit, nañu wax li texte yi wax. Li def nag suñu xalaat, suñu xalaatu bopp la, mais buñ nañu fexe ba buñ ko jëmalee si côté juridiction bi ni mu war a doxee. Maanaam bu ñu waxee li texte yi wax ba pare, ñun nag suñu xalaat nag en tant que nit ki lañ koy wax. Mais am na nooy waxee dafay mel ni yow maanaam li ngay wax nii droit la, ay texte la, alors que li ngay wax ça n'a rien à voir ak ay texte, ça n'a rien à voir ak droit. Moo tax boo gisee ma ne la Malick Thiandoum làmb la xam, waxuma ko pour jéem ko tuutal. Mais fi ma ko waxee mooy mënoon na dem gëstu ji est-ce que li may wax nii lu am la waaw wala déet. Mais nag mënoo toog rek ñu lay laaj sa xalaat ngay tërëre di wax alors que yi ngay wax xamoo si dara. Je pense que loolu dafay bizarre. Aussi tamit gis naa am na ñeneen ñoo xamante ni wax nañ naan non. Donc Yacine Fall comme ba ko yóbbu comme si que côté politique bi, alors que loolu ça n'a rien à voir ak politique. Parce que dégg naa mu wax ne Ousmane Sonko bi muy annoncé loolu boobu Ousmane Diagne moo fi nekkoon. Il a fallu que Ousmane Diagne xëy na nanguwu ko woon. Ñu jëlee fi Ousmane Diagne, Yacine Fall ñëw pour ñu mën a def loolu. Maanaam loolu nit ki bu ko dee wax dafay mel ni dañ fay jëlee Ousmane Diagne uniquement pour maanaam pour ce dossier. Maanaam dafa mel ni dañu fi jëlee Ousmane Diagne indi fi Yacine Fall, maanaam Yacine Fall daal moom dafa ñëw uniquement pour la candidature de Ousmane Sonko 2029. Alors que loolu ñàkk xam foofu la commencé, aussi foofu la yem. La preuve, ñaata dossier lañ fi yëkkati chaque jour? Liggéey bu extraordinaire bi nga xam ne Yacine Fall mi ngi nekk di ko donte ne nag si côté justice bi lu bëri des na, lu ñun ñëpp d'accord nañ ci. Mais kooku noonu bu fekkoon dafa ñëw pour loolu dafa yënuwul sax, maanaam ñu ne la ministre bi dafa ñëw uniquement pour xam nga laver Ousmane Sonko. Je pense que loolu noonu mu nekk waxu tappale yoo xam ne ñoom ñi ngi koy jéem a def di ko jéem a manipuler. Gis naa tamit seen sulaar boobu nga xam ne moom la ñu yaakaar, moom la opposition bi yëpp yaakaar, moom bu ñu waxee par rek mu ñëw taal laay fam. Gis naa ko muy traité de donc avocat Ousmane Bah Diakhaté, gis naa ko muy traité avocat Ousmane Sonko yi de n'importe quoi, di wax loo xamante ni nii. Mais moom déjà li muy wax sax xam na ne daf koy wax parce que dafa mere Ousmane Sonko, parce que dafay opposé wu Ousmane Sonko, mais xam na ne li muy wax dara teguwu si. Seen booy nag moom bu ko waxee dañ naan yee grand bi, waaye dañuy jàpp ne grand bi dafa am xam-xam, grand bi li muy wax ni daf ko maîtriser, fekk na grand bi li muy wax xamu si dara dara dara.
Bu ñu yemee ci texte yi daal, Ousmane Sonko a le droit.
Non, maanaam texte yi li nga xam ne loolu la loi wax, li texte yi wax, loi organique bi nga xam ne moom moo tënk Cour suprême wax ko, Ousmane Sonko li mu def droit la. Tey li ñu def pour jaarale ko ci le ministre de la justice Yacine Fall, bu fi beneen ministre de la justice nekkoon tamit, avocat yi ci moom la ñuy jaar. Parce que foofu noonu dañ ne la ministre de la justice kese moom moo mën a taxawal commission boobu noonu. Aussi tamit moom moo mën a bind Cour suprême. À part moom kenn mënu ko. Moo tax ay avocat Ousmane Sonko li ñuy def. Mais yow ku mel ni maître Ciré Clédor Ly, koo xamante ni bii de 31, maanaam 30 ans de carrière am na ko devant le barreau, 31 mu 30 ans muy taxaw ci barreau bi. Amul benn loi boo xamante ni mi ngi ci réew mi wala ci bitim réew boo xam ne liiru ko. Koo xam ne dafay génn ba bitim réew dem di plaider, xam la loi française, loi sénégalaise, loi feneen ak feneen. Mais kooku noonu cuune na cuune boo xamante ne ak fi tey fi réew mi toll ak manipulation bi ni mu doyee waar, mu taxaw di def loo xamante ni nii.
Mais wóor na ko ne lii di tegu ko ci texte, tegu ko ci droit. Xam nga loolu yéen wul maanaa nañu waxante dëgg. À part maître Ciré Clédor Ly, gis nga yeneen avocats yi, parce que ñoom ñëpp ay mag lañ, ñoom ñoo fa nekk. Maître Bamba Cissé, un brillant avocat. Bon, même bu fekkee teewul ba léegi ñu ngi ci pôle d'avocat bi. Donc kon ñooñu noonu, lépp lu ñuy def, il dañ koy natt ci côté yëpp. Xool côté droit yëpp. Bañ nañ ko ba xam nga lan la boo xoolee ay avocat Ousmane Sonko wuuteeg yenn avocats yi, mooy démb bi ñuy wax da ngay dégg dañ lay citeel ay textes, di la liiral ay textes, naan la article nangam, article nangam, di la liiral. Wuuteeg yeneen avocats yi nga xam ne parfois dañuy ñëw maanaam politiquement def benn conférence de presse pendant 2 heures de temps, doo dégg benn yoon fu ñu cité texte wala article. Jamais ñu cité ko.
C'est technique quoi.
Mais bien sûr, amul maanaam du technique. Démb nag boo seetaanee avocat Ousmane Sonko, mais xam nga ne ñii li ñuy wax nii droit la. Même boo leen nangulul, da ngay xam ne ñii liy dem moo tax ñi leen bëgg a tontu fan lañ leen di jaarale tontu, mooy dañ naan voilà, Yacine Fall politique la, Ousmane Diagne, foofu la ñu yóbbu débat bi. Mais débat bi nga xam ne par rapport li avocat yi wax moom ak si droit bi nga xam ne wax nañ ko, kenn du fa dindi virgule.
Léegi Ousmane, comme ni nga ko waxee, en fait dossier boobu démb maa ngi koy laaj Samuel, ma ne ko dossier boobu a coulé beaucoup.